Sell dafay nekk ci nit ki. Waaw, mooy sell gi dafay nekk ci yow. Bu jaamu jotee, mu gunge ko.
Dëgg la.
Te su boobaa jaamu gi duñ la ko wutal barab boo xam ne ci nga koy tënk. Day dem ba sa lépp jaamu Yàlla lay doon.
Jaamu Yàlla.
Xam nga suñ borom bi ñuy wax ne daf ñoo sàkk ngir ñu jaamu ko, dane lu dul ngir ngeen jaamu ma. Wa maa xalaqtul jinn wal insa illa liya'buduni.
Illaa liya'buduun.
Kon wàcc waru fa am.
Dëgg la.
Waaw, sàkkuma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma, lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon defi leneen mu wóoru. Te Sëñ Tuubaa mos na koy leeral ci ñaari wamaa yi. Waaw, mu ne bii da koo gàlloo. Bi ci des bi daf ñu koo gàll, bii mu gàlloo mu gàddu ko.
Mu gàlloo ko.
Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, loolu daf ñu koo gàll. Waaye wa maa min daabatin fil ardi illa ala rizquha, loolu daf koo gàddu moom.
Dëgg la.
Waaye dafa mel ni nit ñi li Yàlla gàddu la ñuy foqati ji. Waaye li nga xam ne moom daf ñu koo gàll, loolu moom dañ koy wéer sëñ bi léeg-léeg.
Dëgg la.
Waaw, day mel ni sëñ bee ñu war a jaamul, sëñ bee ñu war a nangam nangam nangam. Benn magu murit dane bu fekkee sëñ bi jaamul nañu, kon kenn nañ ci teg sëriñ bi lekkal nañu, naanal nañu.
Dëgg la.
Waaye sëñ bi day lekk ngay lekk, sëñ bi naan ngay naan, bu jaamu jotee nga bëgg ko wéer sëñ bi, loolu bakkan la.
Doy na waar.
Waaw, loolu bakkan la. Moo tax ak sell dafay nekk ci nit ki. Bu nekkee ci yow nag su boobaa da lay gunge fépp. Fépp fu mu la gunge rek loo fa def ibaadaat lay doon. Waaw, day dem ba damay wax kooku ne jàkkaam dafa yaatu lool. Waaw, moom bu génnee jàkka it dafa duggaat ci biir jàkka.
Dëgg la.
Waaw, day dem ba ci yàgg sax génn jàkka day araam ci moom. Daanaka barab yëpp jàkka la ci moom.
Ndeysaan.
Te loolu saayir bi rek tegtale na baatin bi. Waaw, yonent bi nee na kaw suuf si yëpp jàkka la ci ñun.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sa sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Nga xam ne fu la julli fekk na laab rek. Waaw, booleel xadas gi xabas gi rek mën ngaa julli.
Dëgg la.
Kon mën ngaa julli fépp.
Daal di julli.
Loolu li muy tegtale kon mooy war ngaa mën a jaamu Yàlla fépp.
Fépp.
Loolu la la koy may nag mooy ak
Foo toll it war ngaa làpp.
mooy ixlaas gi.
Mooy ixlaas.
Non, bu jaamu jotee moo war a ànd ak laab. Xam nga tey nit ki mën naa am ixlaas di def lu baax, di wax lu baax te julli jotagul.
Dëgg la.
Diggante julli yi ndax war nañ fee wax lu baaxut wala jëf fi lu baaxut? Déedéet. Waaw, nim ñu waree ci buñ nekkee ci jàkka ji, ci lu Yàlla gërëm képp ñu nekkee ko fa, buñ génnee jàkka ji loolu lañ war a wéyee.
Dëgg la.
Su boobaa ba léegi ñi ngi ci jàkka ji.
Dëgg la.
Loolu ki ko mën mooy ku sell.
Mooy ko am ixlaas.
Ixlaas mooy sell gi moo koy gunge.
Moo lay jombale ci lu bon.
Yu baree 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 ba day dem ba ci diggante julli loo ci def daanaka taxawaayu julli lay am, parce que lu Yàlla gërëm lay doon.
Dëgg la.
Waaye bu jaamu jotee nag julli war a jot, doone dama naan am naa ixlaas ci sama xol, déedéet. Waaw, daa war a ànd ak laab.
Ak laab.
Waaw, moo tax ñu ne da ngay boole xaqiqa ak sharia.
Ak sharia.
Xaqiqa mooy biir gi laab mel na mu war a mel di Yàlla kese biir ak biti. Sharia gi nag mooy amoo njàpp demal jàppi. Ñeenti rakkaa la nga matal ko. Da ngay biral lii, da ngay yelu lii nga matal ko. Moo tax da ngay xàmmee farata ak sunna yi.
Xàmmee farata yeeg sunna yi.
Moo tax Sëñ Tuubaa loolu la ñu jàngal. Mooy fa waajibun alal ibaadi tura jam uhuma li koy yenaalul ajra.
Dëgg la.
Mooy da ngay boole fiq ak tasawuf. Tasawuf gi nag gis nga ni ñu ko waxee baatu safaa gi.
Waaw.
Waaw, moo lay sellal ba nga mel na nga war a mel. Su boobaa nag lépp loo waxati nga jëfati ko, kenn du tax ku dul sa borom.
Dëgg la.
Dafa am benn saxaaba bu ñuy nettali, dañ nekk ci xare, am yéeféer bu tëdd mu war koo rey.
Ndeysaan.
Bi mu xàccee jaasi ji ñu ne yéeféer bi da koo tufli. Waaw, bi mu ko tiflee mu dal ci xar kanamam.
Ndeysaan.
Waaw, nee na tuflit bi metti ko lool. Mu dem ba yëg ci boppam ne bu ko dóoree jaasi ji dóoratu ko ngir Yàlla, da koy dóor ngir mettitu tuflit bi, mu daal di ko fay wàcc.
Mais da koy dóor ngir tufli bi. Ndeysaan.
Waaw, xam nga kooku dafay bàyyi xel digganteem ak boromam.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kooku mën na koo rey.
Te la muy def sell na.
Waaw, mën na koo rey te kenn du xam ne da koo rey ngir mer ci tiflit bi.
Dëgg la.
Kon digganteem ak boromam la bàyyi xel te da koo war a rey ngir Yàlla.
Wallaay. Dëgg la.
Waaw, mu bàyyi ko fa parce que daa bañ a mooy Yàlla. Te loolu ku xool ci kaw fan fu mooy Yàlla gi ne doo ko gis.
Ndeysaan wallaay. Déedéet.
Waaye ixlaas bi ci biir nag moo ko tere loola. Am na ku faatu ci biir xare, yonent bi ne ma nga sawara.
Ndeysaan.
Loolu neexut a dégg de. Ku faatu ci xare ñu ne ma nga sawara.
Te ci jullit ñi la bokkoon.
Ak kasa.
Ndeysaan.
Waaye daa jëf lu ko ci génne. Waaw, te loolu ci diir bu gàtt rek, fekk boobu dañ koo gaañ ci xare bi, gaañ bu metti, mu xam ne bu delloo kër gi it mën naa am dootul bari njariñ.
Cey.
Mu doggali boppam, daa xaru.
Allahu akbar.
Daa xaru. Xam nga loolu lu sew la. Moo tax mbir yi kuy wut ngërëmal nit ñi daal doo sonn.
Ndeysaan.
Moo tax Sëñ Tuubaa teel ñoo libéré.
Ndeysaan.
Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xëy su xasada.
Abada.
Murid bi daal nga xam ne pas-pasam mooy Yàlla kese kese biir ak biti, du sàkku lu dul ngërëmal boromam xëy su xasada nag fu mu mën di jublu rek ngërëmal boromam la ciy wut.
Dëgg la.
Waaw, kooku nag su boobaa nag daraam du ñaaw.
Ndeysaan.
Waaw, léppam dafay rafet. Waaw, dañ ne lixlaas ci du tàbbi ci mbir mukk lu dul ne da ko rafetal. Waaw, bépp diggante boo xam ne Yàlla képp a ko lal fa muy mujj nu ko Sëñ Tuubaa wax alhamdulilah rek.
Dëgg la.
Waaye bu dee leneen lu Yàlla lal fa muy mujj mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek, parce que dee bu ñëwee tàggale leen.
Wa inna ilayhi raaji'uun.
Waaye bu ngeen àndee ci seetlu nag tey jëmmi Yàlla képp tax ni mu rafetee fii bu ëllëgee lay raw.
Wallaay ndeysaan. Noonu lay rafetee.
Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ku bëgg sa diggante ak moom rafet da ngay ànd ak moom ngir Yàlla.
Day sellal.
Waaw, mënu cee ñàkk. Te nag wax dëgg Yàlla Jafe na de.
Waaw, lool.
Ci wàllu yu baree bari nag.
Waaw, lu baree bari, ndax wax nga ko léegi ci ñaari wama yooyu, wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wama min daawatin fil ardi illa ala llaahi rizquha. Wama min daawatin googu nag dafa mel ni kii moo ñu tere sellal.
Bari na ci.
Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne mi ngi tabaxi jàkk, tabaxi jumaa, mais boo xoolee fa mu jëlee alal ja daanaka julli ca moom moog zéro ñoo yam.
Te loolu dafa mat a bàyyi xel. Am na sëñ caa wax ci Masaalik ne kul ma shi'ta taf'al misluhu wa xaala man shi'ta du shakluhu. Nee na lekkal lu la neex, li nga lekk ngay jëf. Kuy lekk lu araam, jëf lu baax, jëf lu yiw, jëf lu sell da koy tële.
Dëgg la.
Waaw, parce que li nga lekk mooy daw ci sa yaram.
Léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ne nag dafa mel ni ki ñoom dañuy jàpp ne ñoo gën a muus Yàlla.
Ah.
Fa ñuy maanaam alal ji fañ ko jëlee ba tàmbali caa liggéey.
Dëgg la.
Foofu duñ ko bàyyi xel.
Non, dëgg la, dëgg la. Moo tax pas-pasu sellal am solo.
Wallaay.
Kon da ngay fexe ba ni ngay fàggoo, lépp di sell.
Dëgg la.
Gannaaw boo fàggoo it fa nga koy def, gannaaw bu ëllëgee dañ
Te lu sellul moom lu mu jur rek sellul.
Sellul, dëgg la. Mi ngi mel ne ku laabut rek. Li sëñ Lamine wax sànq. Yéeféer bi nga xam ne jàpp na jàpp boo xam ne mat na, ñëw lal si jaadaam jublu xibla.
Dëgg la.
Bu jullee amul solo. Parce que ci biir a baaxut.
Ci biir a
nag bu baaxut, ci biti mënta baax. Bopp alal bu bonee, lu mu jurati rek mënta baax.
Mënta baax.
Moo tax faaw da nga koy sellal, mooy génnee ko, laabal ko.
Dëgg la.
Boo ko laabalee ba mu laab nag, su boobaa kasa loo ca def mën naa jur njëriñ. Moo tax defaru daal dafa am solo.
Dafa am solo.
Defaru moom mooy lépp. Te mag ñi it daanaka loolu leen taxoon a topp.
Ci lañ nekkoon.
Waaw, képp, waaw.
Ci lañ nekkoon.
Naa dina gën a leer ci biir waxtaan wi, incha allah.
Macha allah. Jërëjëf Serigne Djiby Seye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, macha allah, ndax indi na fi tomb yu am solo yoo xam ne nit ku nekk rek war na ko bàyyi xel, waaye rawatina nag jamono bi nga xam ne moom la ñu toll, génne asaka beeg, def ci yoonu Yàlla beeg, dimbali.